Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen si daan Ahibahil Khadim TV ci ak lëkkaloom ak Mawahibou TV, comme ni nga xam ne lañ ko defee boobu ba léegi rek. Ñu ngi nii toog ak Moustapha, sëñ Moustapha Bachir Lo, moom mi nga xam moo yoroon Barzanji bi. Ginnaaw bu ñu ko dékkoo micro bi daal koy nuyu rek, xam naa ne sëñ Moustapha, ku gis bés bi ni mu demee, xam naa ne ay jàngat yu ndaw rek yoo xam ne def nga ko ci bés bi ak ni mu demee nii. Bisimilah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala raufi rahim. Jërëjëf, xanaa di sant Yàlla rek baax a baax, di sant Serigne Touba, waaye nag di sant suñu sang bu tedd bi, Cheikh Moussa Mohamed Mbacké, ci ndigal li nga xam ne ndigal lu fi yàgg la, waaye sa borom dafa koy tawféex joo xam ne ju kawe la. Tawféex jooje nag suñu borom boole noog moom dimbali nu ban bokk ci tawféex joojee. Ci mooy melokaan wi mënu sant ñu di ko ne defee, te léppit mu jëmale ko rek ci la Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne yaa ngi dundal bés bi, la ci Yàlla digg day ñam ko digg mooy li muxlisin muassimi. Képp koo xam ne yaa ngi màggal guddi gi te sellal ko, sellal googee nag dëgg dëgg sellal la Cheikh Moussa teg suñ loxo. Loolu nag ak pas-pas ak pësteef, loolu nag laa gën a jàngate wate ci bés bi, ndax ku ne xam na ne bi ñu koy waajal soññe na ba tey ci kuy ñëw nga àndaake teggin, waaye nag indaale pas-pas, indaale pësteef. Loolu sun borom sotti na fi xéwal yoo xam ne fi loolu fay na ci, ndax ndox mi nga xam ne wàcc na tawféex la yoo xam ne xol set na ci guy. Ndax li ma seetlu day man tey laa ko mos a jëkk a gis, ndax ñetti kuréel yi jàng yëpp benn bu ci ne ci mbirum ndox nga mujj toog, ci mbirum ndox, ci biir ndox mi nga àggale guddi gi, ci biir déeg bi, ci biir ndox mi ñëpp ba ci mën mi di jàng ci biir ndox mi lañ toog. Waaw, ndax fii nu toog dara taat, te bi mu tawee lépp daa taa, nga ne ñetti kuréel yëpp ci biir ndox mi leen doon jànge, te wàññiwul ci pas-pas yi dara. Ñi toog yor seen i kurus ak di déglu itam wàññiwul seen i pas-pas dara, da leen a yokk pas-pas, yokk leen pësteef. Kon nag man jàpp naa ne ndox mi wàcc xéwali suñu borom yu kawe la yu nuy woon yoo xam ne dana daj àdduna sépp. Ñoo ngi koy ñaan xéwal yi wàcc ci guddi gii ci Taïf, ci teewaay sëñ Moussa Mohamed Mbacke bi ñu janoo ak Cheikh Mohamed. Noo ngi ñaan suñu borom loolu jëlal na Ahibahil Khadim, waaye fu julli nekk dara ji guddi gi yàlla na la fekk fa nga ne te dara sëñ Touba. Waaw, ndax moom man sikkuwuma ne fa ñuy nangoo moom, man sikkuma ni fii ca fa gën a kawe, ñi gën a kawe ci ñi nangul ci la bokk. Te it fu wóor laa ko tegi, du wax du saay wax kese, waaye man naa tëbli wu ma ne ña ñuy nangul barab bii ci ña nekk ci kanam la ñuy bokk. Kon ku Yàlla defal tawfiix yi nga fekk ko teew ko bay ba nga sant Yàlla baax. Xéewal yi fàcc nag xéewal yoo xam ne rafet naa njott ci ne ku fi bàyyi ko da nga gis xéewal yoo xam ne foogoo ko woon. Loolu moom jàpp naa ko, rawatina nun ñaan ak Cheikh Moussa te di ko liggéeyal. Rafet naa njott ci ne ku delluwaat balañ caa gàtt da nga yëgaat sa bopp xéewal yoo xam ne da nga xam ne liggéeyal Cheikh Moussa mooy mën na ko lool. Kon nag noo ngi ñaan sunu borom dara ji Muhammad Rasulullah, barke sëñ Mbàkke Soxna Lo, Cheikh Moussa mooy yàlla na fi yàgg te wér, no yàgg ci gannaawam lool ba lim nu bëggal yàlla na ko sama borom def. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf.